Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Ñoo ngi fii Géejawaay, jàkkaarloo ak Lac de Guiers numéro 2. Ku nekk xam na ne instant bi coow li moom la, wala bokk na ci ñi nga xamante ne instant bi ñoom ñoo yor seen cëggal guy. Ñuy waxtaan yëpp combat ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène. Gaston Mbengue bëgg ko gannaaw ba mu taxawalee combat Balla Gaye numéro 2 ak ki nga xamante ne moom mooy Bombardier, mu war a nekk revanche. Gaston ne du yem ci loolu, day taxawal beneen combat Lac de Guiers numéro 2 ak Eumeu Sène. Laale nañ ñaari yoon, 2009 ñu bëre ba arbitre tàqale leen, 2012 ñu bërewaat, Eumeu Sène daan ko, mu enregistré première défaite am. Gaston ne da leen boolewaat pour ñu laalewaat une troisième fois. Waaye nag dafa mel ne combat bi instant bi Gaston nee na ci waa ji la dëgëre, moo tax ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom. Fan la waxtaan bi commencé, fan la toll, ndax juboo dina am ci digganteem ak Gaston Mbengue ak lu mën a xew daal, moom moo koy leeral. Papis, maa ngi lay nuyu di la ziar, borom fiñ bi. Léegi moom doo célibataire moom.
Non, célibataire ka amatul léegi. Léegi kay dugg nañ ci cour des grands.
Ziar naa la.
Waaw, ñu ngi lay dellu ziar, père. Di nuyu amateurs yi, di nuyu fans Lac de Guiers 2 yi. Képp koo xam ne yaa ngi biir géej ak foo mënta nekk. Di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw.
Ci loo nekk la, tàngoor bi moo la jàpp nii ngay ñaq comme man ni may ñaqee nii, ndax gëj na maa entraîné moom te maa ngi ñaq.
Waaw, tàng na.
Wala yaa ngi ci.
Non, dafa tàng.
Dafa tàng.
Waaw, tàngaay bi la.
Temps gis naa la ngay dem salle de, wala da nga arrêté?
Dafa tàng. Waaw.
Moom da ngay dem rek di raay.
Dafa tàng.
Dafa tàng rek.
Waaw, dafa Waaw, dafa tàng.
nga toog jàpp sa njàmm. Gaston Mbengue, gis nañ mu ni sa combat ak Eumeu Sène la bëgg. Temps yi nag coow li bari na ci combat bi, ci yow la tëgga tembe wala tagga tembewul ci yow, ndax Gaston woo na la di wax sa combat ak Eumeu Sène?
Waaw, xam nga Père Gas, déggante nañ benn yoon. Yaa ngi dégg.
Déggante ngeen benn yoon?
Waaw, benn yoon, waaw.
Kañ ngeen déggante?
Fan yii paase si ginnaaw, ah. Jàpp ma jour bi nag. Fan yii paase si ginnaaw déggante nañ. Yaa ngi dégg. Mu am lu mu wax, ma ne ko nag nañuy wax ak Père Ali. Parce que souvent man du ma wax ak promoteur. Yaa ngi dégg. Mu continuer di coordonner ak Père Ali. Ñoom ñaar ñuy wax. Père Ali am lu ma wax. Ma ne ko nag loolu du ma ci bëre. Yaa ngi dégg. Gaston na ko temps lay fay. Temps boobu arrangé wu ma. Muy 35 mi muy dégg muy wax.
Balaa ñu egg ci Père Ali, lim la wax ni moom la ko Gaston wax, Gaston bi mu la woowee, dafa la wax sa combat ak Eumeu Sène laa soxla.
Waaw, moom.
Nga ne ko weel Père Ali wala da ngaa waxaale ak moom?
Non.
Proposé ko.
Man dama waxaale promoteur.
Da laa woo rek nga ne ko combat bi intéressé na ma.
Non, dafa wax dafa bëgg sama combat kii.
Amoo.
Eumeu Sène. Ma ne ko waaw, si man mii sax dama ko bëgg. Yaa ngi dégg. Léegi ma ne ko mais waxal ak Père Ali. Man ko Père, comme man souvent promoteur yëpp Père laa di wax. Ma ne ko Père, waxal ak Waxal ak Père Ali.
Père Ali.
Xam naa di ngeen trouver terrain d'entente yéen ñaar. Waaw, comme moom mooy ménageur bi. Rôle lu ménageur moom mooy waxaale combat.
Waaw.
Kon donc il n'a qu'à discuter avec Père Ali. Waaw.
Léegi Père Ali, yow bi la Gaston wooyee ba coupé, est-ce que woo nga ko ni ko Gaston bëgg na sama combat ak Eumeu Sène, mais waxal ak moom ci prix sangam?
Non, Père Ali moom la njëkk a woo sax. Man kii moom ma njëkk a woo avant Gaston sax, kii moom ma njëkk a woo, nu mu tudd sax, waa ji sës si Gaston. Damay fàtte tur bi.
Kii tam dëkk Yaraax xaw ma.
Waaw.
Tam dëkk Maris sax xaw ma Yaraax daal. Guèye, Aline Guèye.
Waaw.
Abdoulaye.
Waaw, Laxat.
Abdoulaye, waaw.
Waaw, moom moo woo. Di ma wax mun a maa ngi yoonu Touba bi. Mais su ma yeggee Touba, est-ce que mën naa la woo ay 1 heure, 2 heures? Man ko non, heure boobu day fekk ma tëdd. Bàyyil ba suba. Boo yeggee ba récupéré, après nga woo ma. Après mu woo ma expliqué. Laxat nag moo ci doon dox nag. Mais Laxat, chaque jour que jëfe heure bu wootee wax ma ne ko Laxat, waxal ak Père Ali. Yaa ngi dégg, di ngeen trouver terrain d'entente. Mais après Laxat dafa nag moom day insister na ma wool Gaston, wool Gaston. Ma ne ko man mënu ma yëkkati sama portable di woo Gaston. Parce que rôle manager bi, le manager dox rôle am. Yaa ngi dégg. Man mbër laa, wax naa li nga xamante ne moom laa pare pour bëree ko. Kon donc Père Ali na wax ak yéen.
Fekkee waxaale nga, wax nga ak Père Ali kase bi nga bëgg ba pare.
Waaw. C'est ça quoi.
Ok, léegi liñ gis ci Gaston li mu wax ni moo tax combat bi instant mënugul tax, wala li ñu ko dégg mu wax ko, ma seetaan ko ci Instagram bi, mooy proposé nañ la 35 millions. Nangu woon ngeen 35 millions yi?
Kan moo nangu?
Ci li mu waxee nee na nangu woon nga.
Fii kenn nanguwul. Suñu papa Gaston, il n'a qu'à arrêter. Dafa war a arrêter li muy def nii. Yaa ngi dégg, mbër bi boo waxee ak moom ba wax ak manager am. Yaa ngi manager am wax li mbër bi wax. Yaa ngi d'accord ci. Arrêté.
Génn defal sa sortie nga ne ah, bëgg naa combat Lac, Lac wax na ma lii, mënuma ko, jeex na, ma dem seeti beneen mbër.
Dès le début moom ñaata la fayoon? Premier prix bi mu fayoon, ñaata la fayoon?
30.
30 la njëkk a fay.
Waaw.
Ngeen di bësante mu fay 35.
Non, man du man la doon waxal, Pera la doon ëpp.
Ah mais Pera doon na la rendre compte.
Waaw, Pera mu doon rendre compte, man ko Pera loolu du ma ko bëri. Xam nga la comme Gaston nee na bu ko kenn sacrifié, moom bu ñu sacrifié ñun tamit, yaa ngi dégg. Ba pare dama bëgg wax ak moom pour mu dégg li ma koy wax.
Aywa, bisimilah.
Nit buñ la respecté, da nga war respecté doomu aadama yi. Tey nii mu mel nii, c'est grâce à lutte bi moo tax mu mel nii. Kon donc dafa war a jox cër mbër yi. Ñun dañ ko respecté trop. Parce que am na doomam yoo xam ne ñoom ñoo ñu mag fuuf. Kon il n'a qu'à arrêter ci ni muy waxee ñun nii. Mais lan mooy problème am? Wax nga ak mbër mi, yaa ngi dégg, jubóowoo leen, mais du mbër moom rek moo fi nekk, na dem seeti beneen mbër.
Mais dafa intéressé wu ci yow.
Même bu intéressé, waxaale nit booy wax, booy dem di jëndi marchandise sax di nga neexal, yaa ngi dégg. Mais Gaston 1 2 3 mu ne man damaa tàng, dama direct. Fii ñëpp a direct, fii ñëpp a direct, yaa ngi dégg. Fii moom rek laa gis muy seul promoteur boo xamante ne, yaa ngi dégg, boo waxaaleeg moom, boo leen jubawul sax, day essayer mettre le mal avec peuple bi.
Ci naka la koy defee?
Non, mooy li muy def nii, toog ne waaw, fay naa ko lii, lii du ma ko def, bugguma ko ma sacrifier. Léegi moom bëgg ko sacrifier, mu bëgg a sacrifier doomu jàmbur. Mais na indiwaat xelam tuuti. Moom suñu papa la, respecté nañ ko trop. Boo waxaaleeg mbër bi, d'accord leen, bàyyi ko. Taxawul nga ne wax naa ak mbër bi, d'accord ñu. Mais looy toog fu nekk nga toog wax waaw, du ma def lii, du ma sacrifier sama bopp. Yow doo sacrifier sa bopp, la nga bëgg a jël doomu jàmbur sacrifier ko.
Li mu wax lan moo la ci metti?
Non, li muy wax nii fan mu ngi wax rek, maa ngi ne pattu noppi. Yaa ngi dégg, yow woo ma, maa la woo. Pour wax ak nit ñi, pour ñu xam ne man. Yaa ngi dégg, je n'ai rien avec Gaston. Mais Gaston ni muy waxee noonu, doomu aadama du waxee noonu. Nit bu la joxee cër, man du ma wax ak promoteur. Nit bu la man bëri naa fi sama papa Aziz Ndiaye. Mosoo dégg mu wax ak man benn ton boo xamante ne ton boo xam ne ton bu ñaaw la wala ton bu ñagas la. Yaa ngi dégg. Na essayé roy ci ñooñu, suñ papa Luc Nicolaï. Yaa ngi dégg. Sëñ Modou Ñaa tëggal na ma ay combat. Ñooñu ñëpp doo leen dégg ñuy vilipender kase mbër booy toog bay wax di waxee nu la neexee. Mais lan mooy problème am? Na mel comme yeneen mbëri promoteurs yi.
Mais moom tamit yàgg na laa organiser ay combat.
Même bu ma yàggee organiser la.
Te daawuñ leen dégg ci ay coow.
Non, Gaston, sama combat ak Eumeu Sène bu njëkk ba dégg nga coow. Combat Eumeu Sène ba Eumeu Sène di ma daan, déggaat nga coow. Bii tamit ñëw mu bëgg a déggaat coow. Mais lan mooy problème am?
Ah, da ngaa bëgg wax mbedd
Ñett yi ma tëggal yëpp bu nekk. Non.
Yi mu tëgg sa diggante ak Eumeu Sène.
Yëpp def ci indi coow.
Da ngaa bëgg wax mbedd mu mag jaar dee daal, bu dekkee da koy teggi.
Waaye yow déggoo li ma wax? Xaw ma mbedd mu jaar dee, xaw ma lan ak lan. Dama ne la ñett yëpp laa wax yi mu fas yéenee tëgg, ñaar yi mu mujjee tëgg. Yaa ngi dégg, benn bu nekk am na ci coow.
Est-ce que loolu commencé taxul nga commencé douter?
Non, lan laay douter? Man dama am may ragal ci Eumeu Sène. Au contraire, Eumeu Sène moom mooy sot na Gaston nañu fay li ma ko laaj, nañu fay mu xool ndax xam dama ragal Eumeu Sène wala ragalu ma ko. Barki Seydina Muhammad, billaahi wala combat bu ma gën a ñor ci kër àdduna moo nekk ma diggante ak Eumeu Sène.
Ah.
Billaahi wallaahi taalaahi.
Lan moo tax loolu?
Waaw, parce que dañ ne moom ma daan.
Waaw, moom.
Te man ku ma daan, balaa ngay bàyyi lam dama lay bëgg a daan.
Non, balaa ñuy ci Eumeu Sène, bul wax dañ ne da nga naan mooma daan, bul ne dañ ni.
Waaw.
Wala daanu la, parce que sa poulain sax dañ koy bañ, ay Cheikh Boualo bu ma leen jëlee live dañ naan daanu la, affaire yooyu noonu.
Waaw, mais lamb jooju noonu, yaa ngi dégg, man def naa li ma war a def, bëri naa, ñàkk na, arbitre yëkkati na, arbitre c'est le maître du terrain, yëkkati na loxo Eumeu Sène, ma ne ko daan nga. Mais am na ñoo xamante ne yàgg nañ ci làmb, d'accord ñu, ñooñu d'accordul nag, loolu moo tax combat bi war a taxaw.
Waa Géejawaay rek nag ñoo d'accord gul instant bii ni ay Lamine Golo, ay Cheikh bu Waalo.
Waa Guédiawaye ñoo d'accord.
Ñoo d'accord.
Pikine gën mu dëkk sax laa la wax, am na ñoo xam ne d'accord ñu ci.
Waa Fass.
Lu leer la, waa Fass am na ñoo xam ne d'accord ñu ci. Waa Parcelles am na ñoo xam ne d'accord ñu ci.
Ah.
Yaa ngi dégg, mais garaawul, man sama kàddu bu xasee ba jàll, jàll na. Mais dama bëgg sama papa Gaston mu bàyyi yi muy def, amul benn sens. Boo waxee ak nit ki d'accord leen, bàyyil, bàyyil loolu. Da moo tax nga dem foo nekk nga toog fa naan waaw lii lii bëgg ko mettre mal avec adduna bi. Man lan laa def? Lan laa ko def? Wax na prix, wax naa sama prix, jubóowuñu, na arrêté. Na wax nag, wax naa ak la de guerre, d'accord ñu prix, maa ngi seeti beneen adversaire, loolu yomb na Yàlla.
Waaw, d'accord. Sa combat Boy Niang ñaata nga mujjee bëri comme passé na?
Non, sama combat bu ne du ma nekk fi nag, même buñ ma fayoon 10 dem sax du ma taxaw ne 10 dem nañ ma fay.
Non.
Loolu man la ko.
Non, dafa parce que.
Non, du ma fi toog.
Non, li ma bëgg a laaj.
Xaaral ma wax la.
Xam nga loolu, waaw, da nga ma bàyyi ba ma terminer.
Xaaral ma wax la.
Bàyyi ma terminer rek la. Parce que Gaston dafa wax ne 50 millions ngay laaj.
Waaw.
Moo tax ma bëgg xam sa combat Boy Niang, ñaata nga fayee ko?
Man déggul ma, bu ma neexoon.
Ëpp na 50 millions.
Xaaral ma wax la. Bu ma neexoon sax laaj 200 millions.
Waaw, am nga ci Waaw.
Am naa ci plein droit. Su ma neexoon laaj 200 millions. Bu bëggee mu jël, bu bëggul mu ne bëgguma.
Waaw, am nga ci droit.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Man nag du ma toog ne diw mi lii laa bëree moom, lii lañ ma fay, lii lañ ma fay.
Mais moom tamit am na droit fay lu ko neex.
Am na ci droit. Léegi nag bu xam nga man bañal ma ko lu mu fay. Moom bu ma bañal li ma ko fayeeku.
Dëgg la.
Wax na. Wax naa. Léegi trouvé ñu terrain d'entente. Na bàyyi. Mu dem seeti beneen mbër.
Yow nga seeti beneen
Léegi fan yi nag tàng na ci Gris Bordeaux, léegi jóg nañ ci Gris Bordeaux, ñëw nañ ci la.
Man kay yow ak Gris Bordeaux, man ban problème ngeen am ak Gaston instant bi? Gris nag, Gris sax moom.
Aw ma problème ak.
Gris sax moom daa jël avance.
Aw ma problème ak sama papa Gaston de. Aw ma problème ak moom, mais dama bëgg mu delloo ma cër gi parce que man dama ko respecté, dama ko jox cër ba fu cër yam. Doo dégg mukk may wax loo xamante ne lu ñagas la ci moom. Kon donc dama delloo cër boobu noonu. Yaa ngi dégg, di toog fi di wax lu ko neex, mais c'est pas ça, loolu du àdduna.
Li mu wax, lan moo la ci gën a metti?
Li ma ci gën a métti mooy ay fi muy ni muy tax naa waaye Lac de Guiers fay naa ko lii, nee na duggul lii, mais lan la?
Ah, nee na presque.
Mais am naa ci droit na ko bëgguma li.
Am nga ci plein droit, mais tamit am na moom tamit droit fay la 35, mais nag moom nee na presque suru xool nga moom ndax c'est année blanche nga doon def.
Yàlla bu tuddee ne damay bëree ren gi.
Waaw.
Suñ papa Gaston mënu ci dara.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Tey Yàlla moom moo tudd ne par force dinaa bokk ci loo yi nga xamante ne dinañ bëre ci année bi. Yaa ngi dégg? Wax nañ prix, d'accord ñu, mais jeex na, jeex na. Mais di toog plateau bu nekk di dem ba man. Non, vraiment man suñu papa Gaston, man comprendre ma quoi. Waaw.
Comprendre.
Non, mu kenn ko comprendre.
Mais dàqoo.
Un, deux, trois, mu ne dama dëggu, man dama direct. Fii ñëpp a direct. Sénégal ñëpp a direct, mais dañ ne tekk noppi parce que am na loo xam ne jarul vilipender.
Mais dàqoo ba léegi waxtaan sa diggante ak moom.
Non, d'accord guñ bëri, man du ma wax.
Dàq quoi, dàq. Bañoo, bañoo. Ndax déggul wolof nag.
Comme
Ma ne ba léegi. Waaw, ba léegi bañoo mu tëggal la, maanaam waxtaan ba léegi bañoo ko. Seen diggante juboo lu war a mën a nekk la war a warul
Man du ma rejeter promoteur. Mais dama bëgg mu arrêté ni muy waxee. Dafa am njaboot, dama am njaboot man tamit. Dafa am njaboot, dama am njaboot. Dafa am ñu topp sama ginnaaw. Yaa ngi dégg? Kon donc na wax loo xamante ne dina neex a dégg ci doomu aadama yi. Mais doo jóg rek nga ne waaw, nii laay waxee, je m'en fous. Du noonu, loolu du àdduna. Waaw.
Te nee na Père Alé d'accord na.
Moom moo ne Père Alé d'accord na. Père Alé fu mu d'accord?
Nee na d'accord na daal ci 35 yi. Après mu woowaat la, yow nga bañ.
Waaye yow, waaye na arrêté. Waaye yow, Père Alé fa la d'accord? Père Alé, man maa ngi wax ak moom, maa ngi communiqué ak moom. Père Alé dina jël benn aval sama ginnaaw te man may sëgg di bëri. Man pour man buy défendre intérêt buy am kay, Père Alé moom war a défendre sama intérêt. Kon Père Alé lan lay dox di wax naan ko 35 la la dëgg di bëri? Na bàyyi ci moom rek laa gisee ne heure bu combat amee rek il faut mu taxaw wax mbër mi te am na yeneen mbër yoo xam ne du nekk di wax seen kase de. C'est très sérieux. Am na yeneen mbër yoo xamante ne du nekk di toog di wax seen kase.
Lan mooy waral lool?
Ah, xaw ma, peut-être dama bokk ci nit ñi nga xamante ne du ma wax parce que man bugguma di ñaawal sama carrière. Yaa bugguma sax séq ak promoteur dara, maanaam yenn wax yoo xam Détails yi ndaw yi nii.
Ay détails, ay détails.
Xam nga, na bàyyi li muy def. Suñu papa la, jox nañ ko cër, nañu delloo cër bi. Du man kese.
Liñ njortoon
Mbër yëpp la war a jox cër.
Dafa war a jox mbëri cër.
Mbër yëpp la war a jox cër.
Liñ njortoon ci Gris Bordeaux, est-ce que duñ ko njort ci yow? Que ni am na ñeneen ñu lay fëgg.
Wuy ma fii, ñaata yoon laa def année blanche?
Yow?
Waaw.
Ah, am nga ay année blanche.
Voilà. Teewul ba ngeen boole ma ñëw di nga ma fekk may lekk di naan, Yàlla ak may sutural.
Mais est-ce que amul ñeneen ñu fëgg instant, promoteur yu fëgg naan la?
Ça va, toog leen ngeen seetaan rek, yàggatul dara.
Ak lu mën a xew.
Dégguma, ci kàttanu Yàlla, ci kàttanu Yàlla. Bu gas tëggul, keneen dina tëgg.
Ah, bu dul Eumeu Sène?
Déggul ma la, ci kàttanu Yàlla, bu gas tëggul, keneen tëgg.
Te bu dul Eumeu Sène di Gris?
Déggul ma la, ci ñoom ñaar ñëpp.
Mais nag yow Daw.
Bu Eumeu Sène dawee. Bu Eumeu Sène dawee dem.
Eumeu Sène mi fekk saal fee keroog.
Waaw, mais ba ci lan?
Graisse bi amul graisse.
Waaw, baax na.
Ma fekk ko muy ñaq rek, fekk naa sax yow ngay ñaq, mais moom saal laa ko fekk muy ñaq rek.
Waaw, na nekk ci weñ di puus rek, man maa ngi ci géej gi.
Ah.
Waaw.
Dafa am fu ngeen jaar ñaar yoon de.
Waaw.
Waaw, ba booba. Ba ñu dajawaat.
Te Pikine nga mujj.
Doo ma nax ñaari yoon.
Pikine nga mujj de.
Waaw, je sais, xam naa loolu. Moo tax ma ne la kenn du ma nax ñaari yoon.
Maaru Boy Niang li mu doon def Guédiawaye, loolu nga bëgg a dem def Pikine.
Non, pas Boy Niang.
Pare ci moom jël Eumeu Sène.
Non, pas Boy Niang, pas Boy Niang li mu def kii Géejawaay. Li mu def Géejawaay, Yàlla daf ko fa war a def. Loolu Yàlla def na, yemal na ko fi.
Loolu nga bëgg a def Pikine laa wax.
Bàyyi ba ma daj ko Eumeu Sène ba pare rek. Bu ñu dajee, dina xam nga xam moom yoral na ma bor wala yoral ma bor.
Yàkkamti nga sa diggante ak Eumeu Sène nag.
Barki yonent Yàlla boo xam ne combat boobu laa bëgg. Combat Gris Bordeaux sax soxla ma ko woon.
Soxlawuma ko woon.
Non, soxla ma ko ay jamono. Bëggoon naa parce que dafa daanoon sama nominé. Muy Lac de Guiers 1. Yaa ngi dégg, ma dugg Fass daan fa ñeenti nit. Moom mu ne déet, du ñëw ñu bëri, ma puus ko. Léegi Eumeu Sène mi nga xamante ne bañ dugalee seen wax ci affaire Eumeu Sène laa ne jox leen ma Eumeu Sène. Eumeu Sène taxaw laaj ma de.
Yaa Gris tamit day neex de.
Maa Gris de.
Daan nga mantoor mu daan sa mantoor.
Mais Gris ma daan biir Fass, taka daan biir Waalo. Ab sama grand Abdou Diouf, maa ngi lay nuyu en passage.
Ah, Abdou Diouf ko daanoon.
Abdou Diouf moo ko téye daan.
Moog Samba Diagne ko daan.
Moog Samba Diagne, est-ce que du.
Liiru Diagne nee na ma Samba ko daan, ma ne ko Gris daan, mu ne Samba daan.
Man ko boobu yooyu jamono googu boobu fekk ma fa woon moog Samba Diagne. Même moog Abdou Diouf ba sax fekk ma fa woon. Mais damaa dégg ñu ne Abdou Diouf moom moo ko daan.
Waaw.
Léegi nag.
Non, image yooyu moom instant bi si di nekk fii moom. Lutte TV kese ko ci am moom.
Waaw, kon jeex Mu ngi
Moog Abdou Diouf. Te bis bu ko yéen jotee dinañ ko génne.
Génnewaat ko.
Non, dañ xam kañ lañ koy génne, seen combat su taxawee yow ak moom.
Sama combat kan?
Gris.
Waaw. Génne ko diggante moom ak Abdou Diouf.
Waaw.
Abdou Diouf mu ngi fay ak ay kuuru Baye Fall am.
Yow doo di jënd say cours. Gris tamit yor ay cours yu Baye Fall.
Gris.
Waaw.
Gris bu yoroon ay cours kon du jël sama avance bu yàgg.
Non, instant bi TFM bëgg nañ ko kay.
Cours la. Loolu cours.
Ah.
Loolu cours la.
Laaj ko ñu ko ñam. Bàyyil ba ñam ko rek yow.
Kan moo ko ñam?
Bàyyil ba ñam ko rek.
Waaye man déggulu ma la, man damay xool. Gris bu dajee man dama koy xool.
Mun laa touché.
Dama koy gëmm.
Kon Gris mun laa touché.
Waaw, yow làmb képp kuy bëri kay dinañ la touché. Saa man ragaluma coup de, samay yëpp yëpp ay coup la. Mais nag bu ñu dajee, sa loxo bu dalee, bu sama loxo dalee, di nga sentir na sama loxo dal na. Te bés bu dalee di nga xam ne dal na.
Gris Bordeaux ak doomu ndeyam Eumeu Sène daal, koo ci ne runkum dajeel.
Man waxuma affaire Gris Bordeaux. Gris Bordeaux moom bëggugul bëri. Bàyyi leen ko foofu. Gris Bordeaux bëggugul bëri.
Non.
Non, sérieux, Gris Bordeaux bëggugul bëri. Léegi nañ ko bàyyi foofu, nañ wax ci waxum Eumeu Sène.
Non, Gris mënoo bañ a bëre ak moom.
Non, Gris bañu ma bëri ak moom. Wallaahi bañu ma bëri ak moom. Yaa ngi dégg, bu ñu taxawalee suñu combat, moom moo gën a xam ne combat jànq la. Léegi comme moom bëggoo ko kay, nañ ko tegee à côté. Ñu wax ci waxu ndeyu mbi liggéey.
Pourtant amateur yëpp nag sa combat Gris lañ wax. Amateur yëpp.
Waaye Gris Bordeaux combat jànq lay bañ a gis.
Ah, ci combat jànq la jóge de.
Xam na ni.
Ci combat jànq la Gris jóge de.
Waaw. Ci combat jànq la jóge woon de.
Waaw.
Mais defe waat nag beneen combat jànq.
Waaw.
Waaw, léegi lu tax dugguloo?
Bañul kay, promoteur nañ ko seeti.
Waaye bàyyi ma waaye yow. Kooku di ragal.
Di ragal.
Kooku ba ma kooku yéen da ngeen xamul rek li ci suuf da ngeen ko xamul.
Daa am lu nekk ci suuf.
Waaye yow bàyyi ma.
Wax ma ko.
Lamine, du ma la jox naa da.
Waaye léegi wax ko moom.
Du ma koy wax.
Gris. Waxul lu nekk ci suuf.
Lapin face.
Ah, lapin, luy lapin.
Waaye moom mooy lapin face.
Temps daa am doole de.
Daa am doole.
Gris gis nañ ko.
Waaye yow Lamine, yow da nga yaakaar ne yow man damay toog di nelaw rek.
Non, yow da ngay entraîné, mais yow moom réew mi yëpp xam nañ da ngay entraîné.
Xam nga la mooy coow li?
Waaw.
Ñoom ñaar ñëpp dañ bàyyi ba kenn sama combat taxaw ak kenn ki. En tout cas ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Ah, incha Allah bu neexee Yàlla da ngeen dina am combat.
Te buñ la joxoon ñaari avance yëpp nga jël ko.
Ñoom Gris Bordeaux Eumeu Sène.
Waaw.
Ah, da ngaa lu ma rey de.
Ci benn takkusaan. Benn takkusaan Gris ak Eumeu Sène. Loolu parce que loolu nag dafa war a xew de. Ñaari doomu ndey ñu ngi mbondoo mbaaw ñëw tase ak yow fii ci arène nationale bi.
Waaw, mën naa bëri kii sax bëri kii ndax coffre boobu am naa ko.
Ah, ñoom am nañ ko de. Gris xam ne daw rek lay def ak boxe.
Kan?
Gris.
Waaw, baax na, moom day boxe, xam naa ñun boxe ñun ay gi foofu Gris Bordeaux booy nekk di wax ay waxam sax day am lu ko neex.
Kontaan naa ci yow, Papis.
Yow ma kontaan naa ci yow, Père Gaston nag, bàyyi yi ngay def, bàyyi yi ngay def.
Pare goo ci père?
Non, pare gu ma ci moom de. Yi muy def na ko baax. Boo waxaale nit ku jubóo leen, ba ko. Ba ko moo gën ngay toog fu nekk nga nekk di commencé di wax waar fay naa ko lii nangul jël, man kenn ma sacrifié. Dañ laa sacrifié. Léegi yow bëggoo ko la sacrifié, nga bëgg a sacrifié doomu jàmbur. Lan mooy loolu? Bëgguma woon nekk fi di wax ak di la tonton ak yow parce que je te dois beaucoup de respect. Mais ni ngay wax ak man, tu veux me mettre mal avec àdduna.
Mais la ma tax nga bëgg maa jaxase ak àdduna? Du ma ko nangu. Voilà, del jox ma respect, ma delloo la respect bi, parce que am nga doom yoo xam ne ñoo ma mag fuuf, te bëgg ma nekk fii di tonton ak yow.
Dëgg la.
Suñu papa nga nag. Jërëjëf.
Macha Allah, jërëjëf, merci.